Nag da nga daan jënd ay nag 250 000, léegi da ngay jënd ay nag ay 350 000, presque yàpp bëgg la dégg lu ëpp 3000, il faut que ñu jaay ko ay 3500, parce que mënoo di jënd nag chaque jour, nag boo jënd di ci perte ay 50 000 ak ay 25 000. Xam nga di ameel julo yi, da ngay dem ba yow sa xaalis day jeex, da ngay mujj di ameel julo yi ay xaalis, ñu lay topp di la fay.
Waaw, yàpp nag moom daa mënta yomb, ndax fan koy jëlee yomb faa jëlee fi mu nekk nii, parce que fa yàpp di jógee normalement fi mu nekk nii yàpp mënut a ñëw, nag mënut a ñëw sax Sénégal daanaka, ndax li ëpp ci Sénégal daanaka nag yi Mali lay jóge ak Nouakchott, te daanaka frontière yooyu fi mu nekk nii doxul. Li yokk yàpp loolu ci la bokk.
Ba nga xam ne dundu jur gi moo gën a seer dundu nit ñi, kooku mënut a yomb. Waaw, loolu li ko gën a yokk waral loolu ci la. Ñaareel ba aussi li nga xam ne moom lu mel ne nag yu xonq yi nga fi gis yëpp, fu mel ne Mauritanie la ñuy jógee. Mauritanie nag yi mënuñu faa jóge ñëw fii sans nu jaar Mali. Il faut nu jaar Mali, mooy seen frontière. Su ko defee léegi ñoom dañuy àndaale ay nagu Mali. Jamono yi nag taw moo nu toll moom nga xam ne nii tembe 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 li ko gën a yokk mooy problème mu Mali bi. Waaw, fi mu ne daal moom loolu daal moom moo gën a andi ay jafe-jafe ci liggéey bi.
Yàpp bu am yax bi ñu ngi koy jaay kilo 3500, bu amul yax 4000 lañ koy jaayee. Bu njëkk bi ñu kilo bi ça dépend rek, mën ngaa jaay 3000, mën ngaa jaay 2750, mën ngaa jaay 2800, mais fi ñu toll moom kenn mëntu ko am loolu moom, ndax vraiment nag yi ñoo cher te kenn gisatul nag yi.
Deuxième moom mooy maanaam di ñaan xéewal rek, ñaan suñu borom defal nu jàmm rek, dool nu sutura ba mën a ubbi frontière yi, ñu amaat ci nag yi ñu amoon rek, ndax suñu liggéey mën a dellu fi mu nekkoon.